Bamba, macha Allah, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax, waaye di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci mbokki internet yi bàyyi xel seen site internet Refane TV. Ñu ngi leen di ziare bu baax, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci bàyyi xel ngeen ñuy bàyyi xel. Waaye ba tey dañu jébal ki nga xam te ne moo di Oustaz Daaw Ndaw kàddu gi, moom tamit macha Allah mu ñëwaat ak ñun. Ñu bëggoon a xam rek tey ndawi Touba Refane ak kilifa yi nga xam te ne ñoo yor tuut tànk yi, daara ni mu amee solo, jàng alxuraan ni mu amee solo ci doomu aadama. Ñu bëggoon a xam ndax parents yi, ndax ñu ngi dugal seen doom yi école, ñu ngi bàyyi seen doom yi di leen dugal daara ngir ñu mën a xam li Serigne Touba def ci dëkk bi, waaye itam ñu mën a xam seen diine ak seen lislaam.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Ndeye, boobu question danaa ci sawar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax itam, di jaajëfal mbooleem ñi fi teew ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci question bu am solo bi nga laaj. Waaw, dafay mel ni ba léegi yaa ngi ci importance su xam-xam. Xam-xam nag suñu borom moo ko njëkk a jox gedda, waaye dal di wax ak yonent bi salaa salaam ci ndigal pour mu jàng. Waaye sëriñ bi ci boppam, ku ne gis na ay jaar-jaaram, ku ne gis na it li mu bind ni mu toll ak am gi mu am importance, te lépp daf ci doon tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee soxna Ndeye, sëriñ bi fonk mu fonkoon xam-xam taxoon na ak dundam yépp itam yépp daf ko jox xam-xam. Boo sax waxoon na ne boo demee ci Maxaaliqu Niiraan mu ngay wax na wa man naakum ani taallumi fa naayuhu ila dalali yantami. Képp ku leen teree jàngi, maanaam tere googu bu leen tere ci ak reer lay askano. Waaye yemu ca, wax na ci beneen bind ne wa man naakum ani taallumi fa innahu xalifatullahi min mujrimi. Képp ku leen teree jàngi rek, na leen wóor ne moo wuutu iblis fii ci kaw suuf. Waaye yemu ca, am na feneen fu mu bind ne wa man naakum ani taallumi fa innahu yaqudukum ila niqami. Kon boo xoolee ñetti wax yooyu sëriñ bi wax lépp dafay jox maanaam xam-xam gëdda, su ko defee won ndaw ñi pour ñu dem jàngi. Te it boo xoolee maanaam àddina ci boppam mënul ñàkk, fokk nit ñi dem jàng, parce que suñu bëggee am martaba yu kawe, am ay daraje, dañu ak reer, fokk ñu dem ñu jàngi. Ci wàllu li nga wax parents yi ne ñu dugal seen doom yi daara ak yu mel noonu pour ñu xam seen diine, dégg la dekk boo ko xoolee ci xayma, parce que jàpp ma ko carrément, mais ci xayma rek boo xoolee 27 jàngu ci ay école coranique muy daaray alxuraan amee na fi. Loolu nag xam nga kon dëkk bi boo xoolee jox nañu maanaam alxuraan faveur, dugal nañu xale yi pour ñu jàng. Te it macha Allah dëkk bari na ay xale yoo xam ne jàng nañu alxuraan, jàng nañu seen diine. Tolloog na nag àddina buy dox, fokk nag itam léeg-léeg wàllu nasaraan bi xëy na jombul am ci ñoo xam ne dañuy dem ci côté boobu. Ndax it soxna Ndeye, dañuy xam ne itam àddina buy dox da ngay dox ànd ak moom. Ndax it dafa jot nag itam maanaam fa nga xam ne fa la ñuy séddale, nu am fa ndaw yoo xam ne ñu fay taxaw yor seen bool jël ci kuddi tibal seen bopp. Loolu nag mooy waral yéen léeg-léeg ñuy soññeen ñi ñu jàng ci wàllu nasaraan mi. Ndax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, yàlla yee ko ay leeram, dafa daan wax ne xam-xam xaw ba bokku ca. Boo tax na boo xoolee Touba Refane léegi bari na ñoo xam ne sax dañuy boole ñaari discipline, muy discipline bu français ak discipline bu arabe, ñu ci bari dañ ci yeewu. Waaye en tout cas dëkk bi boo xoolee ni mu toll ci population, maanaam 27 daara su fi nekkee, benn bu ci nekk fees, école nasaraan yi fi nekk bu ci ne ami nit, loolu wax dëgg yàlla da ngay xam ne tolluwaayu dëkk bi la. Waaye en tout cas gàcci ngalaama soxna Ndeye daal ci wàllu daara yi daal, ci wàllu alxuraan bi, ci wàllu diine ji, boo xoolee wax dëgg yàlla macha Allah, parce que dañ cee doon Touba ci côté, ndax Refane dafa doon rakk ci Touba. Ci xayma boo doon xool tey Touba ci misaal, la fa nekk ci ay jumaa yoo xam ne ci julli jumaa mot na 120 yu tegal, jàkka yi ëpp na 300, daara yi kenn xamul lu mu toll. Waaye boo xoolee Refane tey ci xayma 27 daara mu ngi fi. Te boo xoolee it wax dëgg yàlla macha Allah, xale yi dañuy ak reer ñu ci bëri yeewu nañ ci seen wàllu dina. Loolu daal foofu laa ci yéemale bu ci kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz, am na solo bu baax a baax macha Allah. Oustaz, ñu bëggoon a xam rek tey ak jamono ji ni mu tëree léegi doy waar lool macha Allah, ñu bëggoon a xam rek tey boo doon soññu parents yi la nga leen di wax.
Waaw soxna Ndeye, loolu de daanaka du ma génn rek ci li ma la doon wax, te moo di jàng rek. Ndax alxuraanul karim dafa nekk matière boo xam ne dafa nekk discipline boo xam ne dafa am importance loolu ci nit. Su ko boroom jàngee te gëm ko, maanaam moo koy may li ñu tuddee pos-pos, muy aqida. Pos-pos daal, pos-pos yi war nañu ko fitli bu baax a baax. Te pos-pos du gi lan lu dul gëm sa bopp, gëm li nga doon, gëm sa dëkk, gëm fi nga fete. Pour ñu mën a am réussite loolu rek la ñuy def. Maanaam ndawi Touba Refane moom su ma la doon soñ, dama leen di wax ñu gën a booloo, gën a boole seeni xalaat, boole seen doole, nekk benn. Su ko defee loolu moo ñuy may ñu mën a am li ñu bëgg, parce que tubaab dafay wax ne union fait la force. Loolu tubaab wax, booloo mooy doole. Waaw, am na ñeneen ñu ko firi naa aljamaatu rahma. Waaye nag comme booloo yërmande la, te booloo mooy tax ñu mën a am doole, fokk nag itam ndaw yi booloo doon benn, ndax mag ñi seen jaan wàcc na.
Ñoom fi ñu jëlee liggéey bi ba ak fi ñu ko indi ak li ñu fi def, wax dëgg Yàlla booy mel dafay mel ni seen jaan wàcc na. Su ko defee nag lii may réussite dëkk bi moo di ñu gën a góorgóorlu ci waru xam-xam yi. Su ko defee xam-xam boobu moo leen di permettre pour ñu mën a yégale seen objectif yi ñu ko bëgg a yégale. Waaw kay.